Don't care nu ma neex laay waxee.
Non, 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 ba minute.
Dama ne Xoolal, réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul tey, amul suba.
Dara mënul changé ba du ma teg sa kanam bi yëpp. Benn ngi noonu.
Wallahi azim, li nga wax amul.
Daan bi moom dama koy waxaat.
Mënoo maa daan si àddina wala déggoo ma man Bakary du ma ñooñu de.
Dégg ma la.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Lamine am na lu ma la waxoon.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziare. Babacar la ñuy jàkkaar lool, borom ak yaay Korteneng ak Aram.
Waaw, ba tey.
Ñu fekk ko fii Colobane ci saalu Body Max.
Waaw.
Ah, muy tàggat yaram bi comme ñu ko ñëpp di defee.
Waaw, du mën a ñàkk.
Waaw, ñu war a waxtaan ak moom nag ci combat bi nga xamante ne taxaw na bu yàggul dara diggante Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Enjeu yi bari na, combat bi ñaari mbër déclenché nañ, ku ci nekk yaa ngi commencé sànni say trac. Ñu war a waxtaan ak moom ci loolu noonu. Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Maa ngi lay fay Mamadou Lamine borom Laurent série Mama, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ko saaku si yow, di nuyu internetu Lutte TV yëpp ak fu ñu mën a ne si àddina bi rek di ñu seetaan, di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di béggee comme ni nga ko waxee nag, yaa ngi ñu fekk Colobane, c'est Body Max di coach boo xam ne yaakaar naa si wàllu tàggat yaram ci musculation. Tey su ma sañ te ëppal ci ay wax, dama naan Sénégal ak actuellement moo fi numéro un moom ci wàllu moñ. Loolu la Yàlla dogal ak tàggat nit.
Macha Allah. Aha.
Waaw, sportif en général. Ndax yaakaar naa man bi ma ko xamee ak léegi biir Lutte TV lañ dajoon benn émission après Korité gi. C'est émission wu Ibakan.
Waaw.
Foofu lañ xamante mu woo ma may ñëw ci salle bi. Mais vraiment mu nekk nit koo xam ne sax waxuma sax en dehors de sport bi ngeen seq, mais da ngeen dama seq ak moom loo xam ne fi mu nekk nii c'est autre chose. Bu ma ko doon étaler fii sax barke alxuraan da ngay yéemu ci Yàlla quoi. Mais moom daa nekk jëmm joo xam ne xëy na du bëgg yooyu nga di ko wax. Mu nit koo xam ne nit ku secret la, mais nit bu dal la aussitôt, bu xam lu muy def.
Ok.
Maa ngi koy béggee bu baax, di nuyu ñu mu nekkal fii yëpp, rawatina coach Moussa.
Babacar, dama ne dañuy wax ci combat Tapha Tine ak Franc, mais dafa am lu ñëw ci sama xel.
Waaw.
Dafa mel ni léegi gars yi, chroniqueurs yi, reporters yi, journalistes yi, dafa mel ni làmb léegi sañutu ñoo wax li nga xamante ne moom mooy seen xalaat, wala buñ ko waxee dina am lu ñu leen ci fekk. Li tax ma wax ko, gis nañ Modou Mbaye def na benn sortie wax ci ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago, mais attaque yi bari na trop. Su ma jumul yaa ngi ko gis ci TikTok bi.
Bien sûr, léegi rek maa ngi xool sama téléphone te yow yaa waaw.
Voilà, léegi loolu noonu noo ko gisee? Est-ce que moom nekkul koo xamante ne war na mën a wax ci làmb?
Non, Modou Mbaye kay en tant que Modou Mbaye su waxul si làmb kan moo ci war a wax actuellement? Modou Mbaye bul fàtte ne ci sunu génération bii ñun, comme li ma koy faral di wax rek, man Babacar maa ko mag si at, mais moom moo ma mag si wàllu média.
C'est vrai,
Suñ doyen la, muy man muy yow, parce que ku ne xam na ne mu nga doore ca Sen TV, daan fa liggéey lu am solo mbër gàlle.
c'est vrai. Mbër gàlle.
Après par la suite mu ñëw 2STV, te ku ne gis na ne innovation bi mu indi 2STV par rapport ak signature yi, signature lu mu rëy rëy rëy, gis nga ni mu koy gérer ak des fois sax risques yi ci am ak yooyu. Kon Modou Mbaye nekk na quelqu'un boo xam ne ni yaakaar naa tey am na, waxuma sax wax ci lam, mais lépp lu muy wax mbër mi da ko war a jël jëlin boo xam ne nii bu positif lay doon ngir ëllëg mu mën ko servir ay leçons. Mais nag milieu bi ñu nekk wala monde bi ñuy dund, Lamine, moo demee noonu à ce que tey waxukaay yi bëri na, ku nekk sa téléphone rek sa waxukaay la déjà. Tey bu Lamine génnee wax benn wax, wala Babacar wala Modou Mbaye wala keneen, fu ne fu neex waaye toog fa jël clavier bind wala mu jël kiyam vidéo wax lu ko neex. Mais wax dëgg Yàlla, man ci li ma dégg mu wax, gisuma ci loo xam ne gën na sport, parce que Liss mi muy waxal, Liss yàggul ci làmb. Ñi ànd ak Liss faw ñu xam loolu, Liss yàggul ci làmb, mais mën a bëreem ak technicité am ak dogoom ak bëgg li muy def moo ko indi tey ci niveau bii Liss nekk. Liss am na mbër yu mu fekk ci làmb, dàqu leen a bëri, ëpp leen doole, ëpp leen fit, mais Liss daf leen a jéggi bàyyi leen fa, te ñooñu ñu ngi ko bëgg a jot, mënuñu koo jot.
Ëpp leen fit. Dëgg la.
Kon defe naa tey bu ñëwee ci benn combat ak Ada Fass, nga xam ne ñoom ñaar dañu yàgg di toppante, surtout ci buñ da seetlu sax topp bi ci côté Liss la ëppee woon. Yàlla dogal Liss def combat marque bi mu def ci, parce que combat Liss bi gën a marqué Sénégalais yi mooy diggante ak Pokola, ci njàmbaar gam fa wane kere Lamine Seck, jom jam fa wane ak rigueur ba mu wane, kenn xaaru koon, parce que ñëpp jàppoon nañ ne baat bi soufflé Pokola da koy lem.
Dëgg la, dëgg la. Kenn xaaru ko woon. Te yaakaar naa ne combat bu ñu ci yàkkaatoon 5 minutes mu gagné combat.
Non, kon mu gagné combat bi. Yaa ngi dégg, mais mu wane fa benn rigueur ak benn ligue ak benn jom joo xam ne nii loolu la ñuy xaar ci mbër. Liss wane ko kera, Sénégal yëpp fa lañ ko joxe bopp. Xam nag ne kii bu liggéeyee nekk ci loxo yi mu war a nekk, ëllëg lu waay am ci làmb da koy am ci làmb, donte doo ko seen naan ana naan mbër maa nga nële, waaye dang bu ngeen duggee ci géew di nga xam ne mbër la. Bi ci des mooy dama koy faral di wax naan Liss c'est un tacticien.
Te effectivement da ko wane ci ay combat yu bari. La preuve, Jackson ku ko freiné Lagros ci li mu nekkee woon di daan xale yi dem. Liss Ndiago moom mu ñëw tegal Lagros benn stratégie boo xam ne Lagros mënu ci génn, mu dóor ko mu daanu. Mook Ada Fass, Ada Fass dem jëli Lac de Guiers. Ñu naan est-ce que ku jël Lac de Guiers dootu ne walbatiku di jël Liss. Liss combat boobu intéressé woon ko lool ba ku ne gis na signature ba amoon 2STV kere ba Liss fële bagage ya ba ñuy wax mu ne gisuma woon ko. Mais ku ne xam na ne boobu li mu bëggoon mooy bëre ak Aada. Yàlla dogal Aada dem bëre ji ak Lac, ñàkk combat ba. Mais bi mu ko ñàkkee tamit kenn newul Aada accam parce que daa bëre ba daanu ci biir combat bi. Liss ñëw bëre ak Aada, ñaan est-ce que Aada deful erreur, waru ko parce que bu jógee ci Lac nangam nangam. Aada ñëw daan ko parce que la ko Aada daane, boo ko day xool sportivement ngay wax, da ngay xam ne Liss mi bu fekkente ne da ngay wax te dëgg yàlla, yàlla rek a tax, da ngay xam ne bés boobu maanaam Liss indi na benn poids bu de forme boo xam ne nii pour man Liss warta toll noonu. Liss mbërëntaan la. Liss gis nga façon bi Modou Lo liggéeyee carrière am ba dégg li mu dégg, Liss ci façon boobu la war di liggéeyee. Liss soxlawul poids parce que Liss day maanaam dafa yor bëre bu sew. La preuve, bi ko aada ne bi ko aada sàccee jël ko di ko dëj, boo xoolee Lamine, aada deux temps la def ak moom parce que mu ngi doon génn, mais disaay bi ak yokk bi aada yokkuwaat ci ndigil daal di ko dolli dëj mu toog. Mais loolu ko aada def mbër def na ko Liss génn ci daan la. Mais nag poids kon Modou Mbaye suy wax fi muy waxee mooy dafa bëgg Liss pour man maanaam gën a liggéey ci boppam. Liss bëri ji ak Lac de Guiers wala bëri ji ak Modou Lo wala bëri ji ak Tapha Tine wala Gris Bordeaux wala Eumeu Sène, pour man am na ci droit bu ko neexee laaj leena, man du ma ko dàqal. Waaye nag pour man li mu gën a war a bàyyi xelam fi mu nekk nii mooy gën a liggéey ci boppam sportivement parlant nag laay wax. Liggéey bu baax a baax a baax a baax, préparer boppam parce que Liss tey dama naan jàmm gën, waxoon naa ko avant muy bëre ak aada, dama ne jàmm gën tey bu doon république la Siteu nekk président ba ci wàllu làmb, Liss Ndiago mooy premier ministre ba, loolu la yàlla dogal yi guddi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon defe naa nag bu ñu dee wax nit ñiy wax, yaakaar naa ne Liss ci li ma gëm amut lu ko Modou Mbaye di ñaane wala mu ko koy soxore. Wax dëgg yàlla. Modou Mbaye nag comme li muy wax rek, souvent nit di nga wax nit ñi interpréter ko neneen, mais loolu nag Lamine moog li ñuy defa ànd.
Waaw.
Li am solo mooy yow li ngay wax jublu si sa objectif na nekk sportivement parlant rek. Mais yaakaar naa ne Modou Mbaye buy wax ci Liss Ndiago wala ci keneen ak ku mu mën a doon, man li ma gëm mooy sportivement parlant lay waxe.
Benn moment est-ce que duñ dem ba nit ñi noppi nag? Boo laajee Babacar ci mbër mu bañ a wax, boo laajee ci Modou Mbaye wala keneen ku mu mën di doon mu bañ a wax, lu dama wax ci mbër moom, est-ce que duñ dem ba egg foofu?
De non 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 non, Lamine duñ fa yegg. Xamul ndax loolu mënta ne, parce que àddina yàllaa ko moom, nit moomu fii yàlla no fi wàcce di. Lamine sa xalaat da nga koy xel di wax, may wax suma xalaat. Xam nga lu ñuy man lu may aaye ku yore micro, li ngay wax na am objectif sport. Yaa ngi dégg? Man foofu laay waxee. Tey bu nu laajoon Modou Mbaye ci Ada Fass, astafurlaa, ci Liss Ndiago ak Diop 2, mu ne bu ko Diop 2 bu ko jàppee daan ko 10 yoon, dama naan bu keroogee dinaa woo Modou Mbaye ci suuf ne ko loola warta demee noonu, parce que ñaar saa bu ñu séqee làmb ku ne am nga ay sens.
Ok.
Kon ku nekk am nga droit wax sa opinion, mais nag bu fekkee da nga nekk porte de voix yore micro moom, fi ñu lay xaare mooy débat bu objectif, analyse bu objectif, analyse boo xam ne nii maanaam dina pertinent à ce que ku ci ne, parce que Liss même tey bu jëloon Lac de Guiers numéro 2, su keroogee Lac de Guiers numéro 2 dina entraîner ji par A ou B.
Kon yow d'accord nga ak Modou Mbaye à 100%?
Non, mais parce que gisuma lu gravité bu mu wax man. Gisuma ko de, vraiment, sérieusement parlant. Au contraire, Liss kay laay wax man, parce que Lamine, Liss fu la koy Liss mbooloo koy topp.
Ok.
Est-ce que gis nga mbooloo mi topp Liss Ndiago? Fa Siteu daan feesal ci open press, moom la Liss Ndiago feesal.
Dëgg la.
Liss fi mu nekk nii marchandise bu seer la ci làmb, bu ko xamee bu ko xamul, ñi ko ànd ñi ànd ak moom buñ ko xamee buñ ko xamul, Liss marchandise na. Mais nag gis nga làmb itam, kaay ma wax la benn affaire Lamine, gis nga sport boo ci nekkee mu am fu mu la yóbbu ci diir bu gàtt, la la fa indi da nga koy jéem a xam. Xam nga dama invité woon, xaw ma su ma juumul l'an 2000 la yaakaar naa, mu ne ma Modou Lo ca kalaf ba la defee déclicu làmbam, parce que ba avant mu faa dugg fayekuwul yenn xaalis yi, mais ba mu fa duggee su ma juumul 15 millions la leen Gaston fayoon wala côté yooyu, mu ne ca la Modou defee déclicam. Liss fi mu nekk nii pour man prochain combat am déclicu carrière am la war a doon.
Lan mooy xaar Tapha Tine ci digganteem ak Franc?
Tapha Tine li koy xaar ci digganteem ak Franc, ginnaaw bu nuyoo le promoteur Mansour Ba di ko ñaanal yàlla ndam ci journée boobu ak journée yi mu dëgmal yépp, parce que promoteur la boo xam ne wax dëgg yàlla Lamine seere nga ci li may wax, ba mu ñëwee ba tey lu mu indil amateur yi dañ naan gongo.
Amiin incha allah. Dëgg la.
Moom Mansour Ba mu boole ko liggéey boo xam ne Boole na ko dal, boole na ko noppi, te loolu itam lu ama am solo la. Ñu koy nuyu waaw ak yar.
Ak yar ak teggin.
Waaw, yar bi moom vraiment ñëpp gis nañ ko ci moom. Du nuyu papaam ak yaayam, di père ba bu baax a baax ak encadrement wu Jàmbaar Production bi yépp.
Dëgg la.
Tapha Tine nag li koy xaar foofu len la, parce que Tapha Tine, Lamine, dafa nekk mbër boo xam ne ni yaakaar naa fi mu toll ci làmb. Demoon naa man ba benn moment avant moo bëreeg Balla Gaye, may leen Modou Lo bu nekkee premier u làmb, Tapha mooy numéro 2 bi. Parce que boobu xam nga lu taxoon Tapha dafa toog ay at kenn daanu ko, te ku ñëw mu daan la.
Ah oui, ah oui.
Modou Lo dégg yor roi des arènes, loolu la ko Modou jiitoo woon.
Mu dem bay bëreeg numéro 2 Modou Lo.
Waaw, mu dem te waaw, parce que mu dem bay bëreeg numéro 2 wu Modou Lo. Waaw, loolu moo am. Xam nga lu ko lan la pour man numéro 2 wu Modou Lo itam daa wane boppam, daa wane boppam de. 15 combats, 15 victoires. Modou ci 15e combat am la ñàkk. Kon Franc atteindre na maanaam kiw Modou Lo romb fa Modou toll woon daanu, Franc ñëw na fa romb ko daan.
Waaw.
Ca 15e combat la ko Balla daan moom Modou.
Waaw.
15e combat wu Franc da koo daan contre Eumeu Sène. Li tax nag tey nga ne muy bëre numéro 2 wu Modou dafa jaadu, ndax Franc fi mu nekk nii li may wax rek, maanaam amut benn, maanaam mbër mu naan la bañ naa ko ci làmb moom amatu fi. Nu may def ba bëre Franc kay la ñuy lijjanti ak nu may def ba daan ko, ndax li tax loolu mën a am mooy moom Franc moo nu ko wan. En commençant par si mbappat yi ñëw ba ci arène bi. Lamine, benn saison nga daan ci Ama Baldé ak Eumeu Sène. Lamine Seck, loolu yomb na ci làmb?
Yombul.
Loolu c'est pas facile de. Loolu la Franc réussir. Sans compter la ca ginnaaw duma ci dugg, mais nan yem ci Ama ak Eumeu Sène rek doy na. Te ku ci ne ba seen yaram yi laalante la làmb ja jeex.
Waaw.
Ça veut dire que kon kooku naa non lan li may wax rek, Franc li nëbbutu ci ginnaawam moo ëpp li feeñ ci moom.
Am na luy nelaw ci moom.
Te man Franc mu daan mbër du doon lu may bett man Babacar ci làmb. Du information ci man de, Franc daan na diw du information ci man Babacar personnellement, parce que li may wax fi ma ko teg ci cadre sport laa koy wax, laa ko teg ci sérieux bi ma gis ci moom, yaa ngi dégg, ci liggéey gi ma gis ci moom, ci bëgg-bëgg gi ma gis ci moom, parce que Parcelle bari na ay mbër. Ba ci biir kër Modou Lo ay mbër nga fa.
Waaw. Waaw.
Waaye nag Lamine dafay am loo nga xam ne nii maanaam des fois boo ca nekkee dogu ca fullaal ko, yàlla mën la caa fekk si.
Donc danga koy fulal.
Te damay faral di wax ne li ma gisoon ci Yaxya Jóob Yékini dama koy gis te Franc man.
Looy xaar ci am bi wala lu làmb di xaar ci am bi?
Am di lamb di xaar ci moom, maanaam am di dafa am benn nan laa ko mën a waxee, lu benn kii bu mu war a réussir. Dafa jël loo xam ne tey moom am di bu ko réussiree dina nekk lu dina def benn exploit laa koy mën a tuddee.
Kon défi bu mu war a relever la.
Waa défi bi mu war a relever exactement. Merci Lamine. Défi bi mooy xama lan? Défi bi mooy Franc kenn daanagu ko. Défi boobu la war a relever. Franc kenn daanagu ko, te daan na Eumeu Sène mi nga xam ne man Tapha maa ko daan, daan na Ama Baldé mi nga xam ne man Tapha moo ma daan, te kenn daanagu ko. Te ñu bëri jàpp nañ te Franc fi mu nekk nii daan ko yombut. Am na ñoo xam ne sa tey ba ñu waxee dañ naan est-ce que Tapha nanga, est-ce que mën na koo daan wala nangam. Te ñooñu dama leen la nañ cay Tapha ku mënta daan ci làmb amul, ndax toll na ni mbër di toll. Te it mën naa bëri, ndax maa ko seetaan stade Assane Diouf, seetaan ko contact géeju Soumbédioune.
Ak fii ci bopp.
Waaw, loolu yàgg na ak fii ci bopp. Yaa ngi dégg? Kon Tapha itam daan na mbër ci làmb tey du doonub xibaar. Li koy xaar nag lenn li ma la wax nii mooy défi boobu mu war a relever. Franc daana guñ ko ci làmb. Moom Tapha nag bu daanee Franc day réussir lu rëy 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 rëy. Li dë waaw de non, li dëngoon li xawoon a def nii ci carrière am zigzag lépp day jubbantikuwaat.
Te dina am xaalis.
Te bu keroogee nag ki nga xam ne nii moom la ñuy tudde roi des arènes, xaw ma fu muy mujj ak Sa Thiès, waaye bu bëggee fanaan biti, bu ragalee fanaan biti. Waaye nag défi bi daal moom ci Tapha moom mooy mook Franc mooy jël ba, ndax su ko defee dina def lu rëy. Tapha nag actuellement dafa am benn défaite boo xam ne nii défaite boobu dafa tax lu bare, défaite boobu daa métti ci moom. Waaye nag jël na combat boo xam ne itam lépp lu metti woon ci moom, combat bii mën na koo fay, mën na koo faj.
Mën na ko fay.
Mais loolu nag ci Tapha la dépendre, ci nu Tapha di entraîner, nu Tapha di aborder combat am, nu Tapha di demee ci Franc.
Dëgg la. C'est important. Wax ja.
Loolu mooy mbir mi. Parce que encore une fois Franc li ma la wax rek moo ci nekk. Man Babacar lu mu def ci làmb du ma bett guddi ñu toll nii.
Danañ ci yaatalaat incha allahu rabbi. Kontaan naa ci yow. Kor Teneng.
Maa gën a bég, maa Baye Sall Siteu maa ngi koy béggee, borom Kolobaan, borom yàlla mbin, moom itam ne naa ko Baye Sall, waaw, borom Sall, borom soxna si.
Ana sa xarit ba Baye Sall Siteu, borom soxna si. Baye Sall empereur.
Waaw, Baye Sall empereur, loolu la yàlla dogal. Parce que nag mbërëm moo daan Balla Gaye.
Ndeysaan.
Mbërëm waxoon naa leen ko Siteu Lamine, mooy li may wax rek, des fois nga xeebu xel mu lakk sa dàgg. Te mooy Siteu ci biir gaañ day màgg ci seen biir gaa, yëguñu ko, muy màgg yëguñu ko, yëguñu ko, yëguñu ko ba mun a jëmet ci seen kaw màgg. Ku mu jël ñu ne yaa ko man, ku ko jël ñu ne yaa ko man, ku ko jël ñu ne yaa man Siteu. May leen tey ngeen cee teey. Kii ma gis dugg ne astaghfirullah, maanaam am na taxawaay.
Màgg na.
Te itam fi mu nekk nii doole wuyu si na ko.
Màgg na. Xale màgg na daal.
Te itam ñibbi na ci mbokkam.
Waaw.
Kon nag Siteu moomu itam encore une fois dama ne tey lii mu defanteeg Balla Gaye, man Babacar daa amul lu ma ci bett. Déedéet, bu dee dëgg rek laa lay wax, wallahi lazim dara bettu ma ci.
Jaajëf.
Dafa fekk ne nag làmb bu paasee wax ca day yomb.
Dëgg la.
Waaye la ma waxoon ba balaa moo bëreeg Modou Lo laa toogoon ma ne leen lenn de mooy bu ko réussir 5 minutes yu njëkk yi ma mën cee tenir Modou Lo ci kaw taxawaayam ak loxoom bii nam koy tàllale, su ko rogee mën naa am ci Modou lu ci Ama amul ak Boy Niang. Te defe naa am na ko ca, ndax la tax mooy Modou yóbbu ndam la, waaye coow la Siteu la topp. Yaa ngi dégg, loxo Modou nag lañ yëkkati, mu jóge ci ñëw confirmé ci Balla Gaye numéro 2, ndax maa daan Balla Gaye ci làmb dafa doy way.
Sëkk.
Beneen waaw, loolu moom dafa doy way.
Tega sa baaram foofu.
Balaa ma ko fii tegit dinaa la dolli leen. Damaa dégg nag ñuy ne dañuy nominé les meilleurs chroniqueurs ci saison bii ñu jeex.
Waaw. Waaw.
Ma am ma dégg ñu nomi ñu tudd ñëpp, am ku ñu tuddul, muy Grand Zallo.
Waaw. Muy kan? Waaw.
Nañu dem Dakaractu ñu revisiter vidéo plateau yi ma def ak Grand Zallo ci xattar bi ak débrief ci combat yi fi jaaroon yëpp, événement yeeg yu ndaw yi, ñu déglu ji.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu fekkente ne dañu teg mbir mi ci affaire, waaw, bu fekkee dañ ko teg ci affaire chroniqueur laa wax, te wax ci sport, wax yem ca, waxuma nag affaire euphorie ak affaire yëngal ak ay affaire yi, non non, man kii wax ci xam-xam laay wax.
Nomee guñu, nomee guñu. Xam. Waaw. Mystique ak yooyu.
Bu keroogee Grand Zallo day bokk ci course bi par A ou B. Moo tax xaw ma bu dee Lutte TV mooy nominé, mooy tànn
Non, yow sax ci ñi tànn nga bokk.
Grand Zallo, kon mu nga ca biir. Man Babacar maa leen wax, maay wax loolu.
Waaw. Waaw.
Yow mii Lamine, yow laa koy wax, di ko wax internet, ndax Grand Zallo combat yi fi jaar yépp amu ci benn boo xam ne ni toog nañ ci plateau lam ma ci wax combat ba ñëw mu jàdd.
Waaw.
Gisuma ko. Man na noo dem ca Ama Baldé Modou Lô di wàcc di ñëw.
Yow daa jàpp nga ne moom mooy meilleur chroniqueur.
Du ma ne mooy maire parce que comme dañuy nominé.
Waaw, mais yow da ngay voté.
Waaw, mais man bu fekkee ci vote la, su may voté man Grand Zallo laay voté.
Man damay voté. Man damay voté.
Meilleur chroniqueur bu ma koy joxe man, su dee may joxe man Babacar, Grand Zallo laa koy jox.
Man damay voté.
Te li ma wax nii dafa am fu ma ko teg parce que seede yaa ngi, vidéo yaa ngi Dakaractu, ñëpp a ngi koy gis, nañu dem ñu xool ko.
Dëgg la. Dëgg la. Tey am na ñu jàpp ne Lambaloog meilleur meilleur. Am na ñu jàpp ne
Ku nekk Fadam am nañu abo fiw.
Fadam mooy meilleur. Mais man jàpp naa ne Abo Fiw c'est le meilleur ci cadre chronique.
Waaw, man waaw abo fiw, waaw non abo fiw, abo fiw, abo fiw, abo fiw nit manu ko, pour nit man ko dina jafe.
Waaw. Mais loolu buñ demee ba ci bëree.
Waaye nag buñ demee dafa am foo xam ne ci làmb buñ fa yeggee ci jàngat bi ñu teg vidéo yi déglu rek, su keroogee nag abo fiw faw mu nekk ci ginnaaw Grand Zallo. Man Babacar maa la wax lii, sama gaayan la nag, maa ngi koy ziar bu baax parce que bari na lu muy ñëw ci samay plateau moom abo fiw, muy koo xam ne tamit day wax ci xama, parce que Lamine làmb faw ñu indi ko ci cadre bi nga xam ne mooy cadre làmb, di wax sportivement parlant.
Jërëjëf. Jaajëf.
Li ci des amuluñu njariñ, ñu bale ko tege ko nële te yem ci làmb ji, loolu dafay am solo.
Jërëjëf. Kontaan ci yow.
Jaajëf.